من كل ما نخشاه بالإخلاص بزارة الفلق فهم الناس من كل وسواس بسر الناس. شكت ربي تعالى وعلى ولا خروج من أنواع البلاء بعزة وخاد لي في أكسسي سور وخاد للمنافي واكسسي.
Ñu ñëw fii ci kër sëñ Abdoul Aziz moom sëñ Abdoul Ahad moom Cheikh Mouhamadou Lamine Bara.
في عام زكسس لحام حقسسي.
Sëñ Abdoul Aziz mii nga xam ni moom la mbokk taalibe yi di ziar, ñu fekk lu bare ci mbooloom fenn fu nekk ñu jóge fa ñëw, ñi jóge Touba, ñu jóge ci yeneen gox ci biir Sénégal, ñëw di ko ziare si ci bés bi nga xam ni bésu xéewal la, bésu ngërëm la. Amoon yéene lool sax delluwaat fa ngir taataan fa ay kàddu, waaye xat-xatu bés bi ak bërëb yi nga xam ne bëgg nañ ca dem moo waraloon sunu ngànt. Waaye daañu dem ci rakkam di ki nga xam ni mooy sëñ Cheikh Baara, sëñ Cheikh Baara moom sëñ Abdoul Ahad, moom it di jëwriñ ci kër Cheikh Mamadou Lamine, taataan fa ay kàddu moom it yoo xam ni incha Allah buñ demee ba ca kanam daan leen koy indil. Kon ngeen gis noonu mbokk yi di ziare ki nga xam ni mooy xalifaam di sëñ Abdoul Aziz moom sëñ Abdoul Ahad moom Cheikh Mamadou Lamine Bara.
وهب لمن حفظ ذا نظاما الإيمان والإحسان والإسلام واغفر ذنوبنا ولربا من قد قرأه منا أو كتبه.
Sëñ Abdoul Ahad, sëñ Cheikh Bara, sëñ Cheikh Bara moom sëñ Abdoul Ahad, sëñ Abdoul Ahad mooy waajuram, sëñ Abdoul Ahad moom Cheikh Mamadou Lamine Bara. Ñu doon waxee léegi rek nga xam ni diggante sëñ Abdoul Ahad ak sëñ Bara yàgg lool, ni ko sëñ Abdoul Ahad daan waxee rek, sëñ Bara moo ko jëkk dippee kenn kooku nag ñii ñooy waa këram. Sëñ Cheikh Bara mi doon jàmbaar lool, jàppale lool sëñ Cheikh Mati lay ci liggéey bi, rawaate na daayira Cheikh Mamadou Lamine, daayira Munawwirul Bunyaan yi nga xam ni ñoom ñoo féete ci bitim réew, rawaate na Italie.
Fajaajo moo ca gën a gaaw, lu mu wax borooma mu ni waaw, day fal di folli ci lu gaaw, mat naa ragal ci xarnu bi, day way te jàngul woon araf.
Bi ñu jógee noonu ci kër njabootu sëñ Abdoul Ahad moom Cheikh Mamadou Lamine, ñu ñëw fii ci njabootu sëñ Abdoul Khadim moom Cheikh Mamadou Lamine, fekk fii sëñ Modou Bara mi nga xam ni mooy xalifaam, fekk fii itam suñu jëwriñ di suñu mbokk taalibe di suñu wëlëre wu yàgg sëñ Mbay Fall. Ngeen gis noonu mu feggoog sëñ Modou Bara mi nga xam ni mooy xalifa sëñ Abdoul Khadim, moom it daanu dikkaat ak moom ci seen reportage bi nu defee ci màggalu Mbàkke Kajoor, waxtaan wu am solo woo xam ni defal nañu ko. Ki ngeen jàkkaar lool di sëñ Mouhamadul Amin, sëñ Mouhamadul Amin moom sëñ Bass Khoudia, xam ngeen ni moom mii mooy jëwriñu, mooy xalifa sëñ Cheikh Thioro Mbacke mi nga xam ni mooy porte parole sëñ Cheikh Mati Lay. Waaye sëñ Mouhamadul Amin itam ñi ngi fàttaliku bu baax sëñ Abo Madiana rakkam te làqu suñuy bët bu yàggul, moom it doonoon ku daan jàppale Cheikh Sidi El Mokhtar, sëñ Cheikh Mati Lay ci liggéey bi, rawatina Touba Italie, daayira Munawwirul Bunyaan ba fa nekk. Ñun ñi ngi fàttaliku ay ati at yu bare bare yoo xam ni moom mooy jiite si màggalu Sëriñ Bara gi ñu def foofu. Kon sëñ Abo rakkam jooju jiitu ji, yàlla na ko sunu borom wanaleeg seen waajur wu tedd wa sëñ Basiru Xujja, wanale ak maamam ju tedd ja Cheikh Mohamad Lamine Bara, wanale ak maamaamatam ki nga xam ni moo di Cheikhul Khadim, sunu yaakaar tey ak ëllëg. Kon ngeen di gis nii ñuy siyaare sëñ Sidi Lamine Bara, fekkoon fii itam soxna maam Awa Dem, ngeen gis ko noonu di directrice su école maam soxna Jaara yi nga xam ne ñoo nekk ca Poroxaan.
يا ربنا بسورة الخيام وهب لنا بسورة الإنسان الإيمان والإسلام كالإحسان بسيد الكونين جدلي بالنهيم Bismi ya rabbana xayna naxim wa bismi saxuux lislaam ikfina difaa jumlatin daana shfina.
Ñu ñëw fii fekk fi itam sëñ Abdul Khadim mu sëñ Bas, moom it bokk ci njabootu Cheikh Mamadou Lamine Bara, moom it mbokk taalibe yi fenn fu nekk ñu jóge fa ñëw di ziare njaboot gi, rakk yeeg ak doom yi nga xam ni ñoom ñoo njabootu ci kër Cheikh Mouhamadou Lamine, rawaate na sëñ Abdul Khadim mi nga xam ni moom ngeen jàkkaar lool muy ñaanal taalibe yi nii.
Alami wax fi sunubi bi xati bi dummami.
Ñu ñëw fii ci njabootu sëñ Modou Bara mi nga xam ni moo jëkk nekk sëtu Cheikhul Khadim, jëkkoon wuutu itam Cheikh Mouhamadou Lamine Bara, fekk fi njabootu doomam ju tedd ja, sëriñ Khadim. Njabootu sëriñ Khadim moom sëñ Modou Bara, rawaate ne kii mu ko dippee muy sëñ Modou Bara, feggoog rakkam gii ngeen jàkkaar lool nii di sëñ Abdoul Aziz, mu dippee ko magam ju tedd ja, sëñ Abdoul Aziz moom Cheikh Mouhamadou Lamine Bara. Ñoom ngeen gis noonu ak seen ay mbokk yu jóge ba Ndar, waa kër Soxna Bintu moom Cheikh Mouhamadou Lamine Bara ngeen jàkkaarloog ñoom ñoonu. Sëñ bi moom it daan fi dellusiwaat, mu defal nu waxtaanu soññee wu am solo woo xam ne taalibe yëpp mën nañ ko jëriñoo.
فهب لنا خير الدنيا والآتية بسورة الفجر وسورة البلد.
Ñu ñëw fii nag nga xam ni mooy kër Cheikh Abo Madiana Chouaïbou Mbacké Ibnu Cheikh Mamadou Lamine Bara, fekk fii sëñ Abdoul Aziz mi mu dippee magam ju tedd ja, sëñ Abdoul Aziz moom Cheikh Mamadou Lamine. Sëñ Aziz Abo ngeen jàkkaar lool noonu, moom it mbokk taalibe yi jóge fu nekk di ko siyaare. Ñu fekk fi noonu ngeen seen ko sunu jëwriñ sëñ Ibrahima Thioune di reporter ci rajo Lamfal FM, waaye sëñ Ibrahima Thioune xasaayit, ndax loolu la gën jëkk siiw, loolu la gën a siiwee, waaye doon ndeyjooru sëñ Aziz Abo. Gis noonu sëñ Djiby Ndiaye mu pecce warak, moom it bokk ci délégation kili këru diine yi nga xam ne fekk nañ leen fii. Fekkoon nañ fi itam sëñ Maodo Cissé bu Pire, sëñ Maguette Diop mi nga xam ne mooy jàng itam mu nawirul bunyaan bu neex bi ngeen di dégg ak lenn ci xarnu bi, rawaate na diggante bi sëñ Moussa Ka jagleel Cheikh Mamadou Lamine, moom it fii lañ ko fekk. Moom it xam ngeen ni jëwriñ ju mag la ci kër sëñ Abdoul Aziz moom sëñ Abo Madiane Chouaïbou Mbacké.
يوم الخارعة فإنك الواخي بسر الخارقة بسر ألهاكم أزب عسري والكافرون وبسر النصر بسر الكافرون وبسر النصر وكسر الخير بسر العسر المساء.
Ngeen gis nag fii njabootu sëriñ Xaadim Cheikhul Xaadim Mbacke moom Cheikh Mamadou Lamine, ñu gënoon ko xam ci sëriñ Xaadim Awa Ba, li ko tàmbalee ci xalifaam di sëriñ Saaliw ba li ëpp ci njabootam ñu fekk leen fii nga xam ni mooy kër gu mag gi ci Mbàkke Kajoor. Ñoom it ñu ñëw ngir dundal bés bi nga xam ni mooy bésu seen maam ju tedd ja. Gis noonu sëñ Abdul Aziz, moom it di sunu wëllëre, di sunu sëriñ. Moom it xam ngeen ni sëñ Xaadim mooy waajuram, waaye soxna Maymunatu bintu Cheikh Abdul Xaadir Mbàkke itam mooy waajuram wu jigéen. Moom it nekk ci ñi nga xam ni ñoo jëkk yëngu ci wàllu communication. Xam ni jamono ji ñu jëm nii, bi mu koy def ak léegi ëpp na 10 at, internet moo ci jëkk dugal liggéeyu sëñ Tuubaa. Bañ koy fàttaliku jamono yooyu métti sakana sax lañ ñu hébergé woon. Kon sëñ Abdou Aziz moomu tey jii nee naa ko bërki démb, xam naa ne am nga fierté bu mag, ndax bi ngay dugal mbirum sëriñ bi ci internet boobe, internet ñi ko am waxuma Sénégal, ci Afrique bareegul. Kon tey jii boo demee ba ñu naan Touba TV, xanaa sa ñaan nangu na. Waaw, kii nag mooy seen xalifa di sëriñ Saliou, baax lool moom it, sëriñ Saliou ibnu sëriñ Xaadim Awa Ba, uuf njabootu mboolem sëriñ Xaadim Awa Ba. Ñu ngi ziaraale bu baax itam Cheikh Mohamad Bachir, sëñ Bassirou Mbacke moom sëñ Xaadim Awa Ba, moom it nga xam ne at mu nekk mu defal maamam bés bu mag a mag, yóbbu ko ca Ndakaaru di ko defee ca foire ba.
Kon loolu yëpp, incha Allah, gis ngeen jamono yi yëpp sunu télévision Touba TV di ci def ay yëgle, daan ci dikk ak yéen incha Allah ci xew-xew boobu ba ngeen dund ko nii ngeen dundee màggalu Mbàkke Kajoor.
في كل حين ووالد الخديم وابلو منى ولفوق كل بنيان بناه.
Ñu ñëw fii nag ci kër sëriñ Xaadim mu sëñ Mustahin, sëñ Mustahin moom Cheikh Mamadou Lamine. Sëñ Xaadim moom it ñu fekk lu bare ci taalibe yi, fenn fu nekk ñu jóge fa ci biir réew mi ak bitim réew, ndax kër yu bare bare daje nañ fa ak taalibe yoo xam ne wax dëgg Yàlla ñu ci bare ñu ngi leen ràññee bitim réew, ñëw di ziyaare njabootu Cheikh Mamadou Lamine. Sëñ Xaadim Mustahin moom it ngeen gis ko noonu muy waxtaan ak taalibe yi ngir siyaare ko, ngir tadagal ko, ndokkeel ko itam ci bés bi nga xam ni mooy bésu maamam ju tedd ji Cheikh Mamadou Lamine Bara.
والي للتقى وصحبه وكل من قد جاء مؤمنا به نطق أحمد الأمين.
Sëñ Moustapha mi nga xam ni mooy ibnu Cheikh Sidi El Muxtaar, sëñ Cheikh Mati Lay, moom it ngeen gis ko noonu. Li bés bi xat-xat xat terewul ñi ngi saafonteeg mbokk taalibe yi fenn fu nekk, ñoom ñu jóge fa ñëw di ko ziyaare. Gis ngeen kooku digganteem ak sëriñ bi, xam ngeen ni sore na lool. Kon sëñ Moustapha moom sëñ Cheikh Mati Lay moom lan taalibe yi di siyaare noonu, ñoom ñëpp woyof lewat lool, baax lool itam, di ñaanal mbokk taalibe yi ci bés bi nga xam ni moo di bésu maamam ju tedd ja Cheikh Mamadou Lamine Bara.
Ni kuy lu mat ci xarnu bi fajaajo moo ca gën a gaaw, lum wax boro moom mu ni waaw.
Biñ jógee ci moom it, xam ngeen ni ba tey njabootu sëñ Cheikh Mati Lay, sëñ Cheikh Bara mii ngeen jàkkaar lool, moom it doon jàmbaar lool, parce que lool jaxasoo nag maamam yi, rawatina Cheikh Saliou Mbacké. Ba gis ngeen sànq rek bi ñu leen di won image yu Serigne Saliou moom sëñ Abdoul Ahad ak waa kër Serigne Saliou, sëñ Makhtar Jaxate, sëñ Moussa Niang, sëñ Bara Dem, ba ci ñoom sëñ Saliou Touré ak ñoom ñëpp, li ëpp ci bés bi fii lañ ko féete, ndax xamoon digganteemam moom mi ak radiallahu anhu sëñ Saliou Mbacke moom Cheikhul Khadim. Sëñ Cheikh Bara ngeen gis noonu, taalibe yi ñoom it jóge fenn fu nekk ñëw di ko siyaare, di ko ndokkeel ci bés bi, di ko tatagal bu baax a baax. Moom it amoon nañu yéene lool dellu fa, ndax ni mu mel ci njabootu sëñ bi noonu la mel it ci taalibe yi, rawatina jànkatu xasaay di. Ba keroog mën nañu wax ni Hizbut Tarqiyyah Daaru Xudoos ñoo fanaan fii ci këram gi. Ñu amoon yéene delluwaat fa lool, waaye xat-xat yi moom moo tax, waaye jombul daañu nemmeeku band yi ba seen télévision tegal leen ko incha Allah.
Ko war na xarnu bi, Yàlla nan ko may mbuutil Lamin, fegal ko ay yu bépp noon. Ku dégg ñaan gi ne Lamin, ndax Yàlla naay tel xarnu bi. Sëriñ bu naw sa cosaan bay weddi lii ma la wax, jàngal mu nawiral bunyaanum Sëriñ Baara. Boo bëggatee buur itam na fekk buur bëgg la. Buur Yàlla mi moo bëggal boppam Sëriñ Baara, boorob jullit la ko def bu yaate tey ba ëllëg.
Ñu ñëw fii nag fekk sëñ Bassirou Mbacke moom sëñ Cheikh Thioro. Sëñ Bassirou Mbacke, sëñ Cheikh Thioro mi waajuram doonoon moom it doomu Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Mbacke. Sëñ Cheikh nekk moom it ku nu naw ci pas-pasam ak xam-xamam bu leer, macha Allah, mu mën ko jàllale ci bu leer a leer, rawaate na ci liggéeyu maamam ju tedd Cheikh Mouhamadou Lamine. Bare na lu sunu classe gi xam ci sëriñ Bara, sëñ Cheikh Thioro mi bokk na ci ñi leen xamal loolu. Sëñ Bass mu sëñ Cheikh Thioro mi bokk na ci ñi leen xamal loolu. Gëstu na bërki démb rek maa ngi ko dégg mi ngi naan gëstu na ba fi mu nekk nii lu toll ci fanweer ak nangam ci téere yoo xam ne ci xasida yoo xam ni Cheikh Mamadou Lamine maamam taalif na ko, gëstu na ko ba dajale nan ko, topp nañ ko itam. Kon moom it ñu ngi koy ziar bu baax ci bés bi, di yàkkamte lool it liggéey boobu génn ba taalibe yi mën a jëriñoo liggéey boobu nga xam ni Cheikh Mamadou Lamine Bara doon na ko liggéeyal l'islam, doon ko liggéeyal waajuram Cheikhul Khadim, suñu yaakaar tey ak ëllëg.
Muxtaari aynil xurri saani ilaayina musilu durri bi kaashifil kurabi saadi xalqi Idi bina kullal wara.